Salaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatu. Dafa am benn yéefar bu ñu leen bëgg a tegal. Ñun moom amul sax négocier. Képp koo xamante da ngaa def lu la génn ci lislaam, dañ naan yéefar nga. Bu la neexee woowee sa bopp jullit, bu la neexee tuddee sa bopp nu la neex, wala ñeneen sax di la ko tuddee. Waaye ñun boo defee loo xamante ni day tax nga génn ci lislaam, dañ naan yéefar nga. Waaw, ndax benn rek boo ko bàyyee, mooy lu mel ni julli. Boo ko bàyyee, ñun waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañu gëm. Julli boo ko bàyyee te tey ko jàpp ne waru la, yéefar nga. Waxuñu nag nit koo xamante ne tey bu ko neexee julli, suba bu ko neexee bañ a julli, mais mu jàpp ne moom julli moom war na ko, kooku moom nekkul yéefar. Waaye képp koo xamante ne da ngaa bàyyi julli te ne jàpp ne waru la, ak woor ak yeneen yi si topp yépp, dañ naan yow yéefar nga. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax: man taraka salaata fa huwa kaafir. Mu ne képp koo xamante da ngaa bàyyi julli, yéefar nga. Beneen bi mu ne li dox suñu digganteeg ahlul kitaab yi mooy julli. Mu ne képp koo xamante da nga ko ba, yéefar nga. Léegi xaaral ñu tegal leen yéefar bi, suñ ci paree ñu indi ci ay jàngat. Barakallah fikum.
Gis nga, lépp loo gis Baay Faal def ko muy rafet ci diine, li sëñ Bamba wax: sammaytuhu tarbiyatan wa tarxiyan li kulli man ta'alluqu li tasfiya. Loolu tax Baay Faal yi di rafetal. Waaye gis nga Cheikh Ibra Fall ak dooleem ak kattanam ak waa këram, sëñ Bamba dana leen tàbbal naa leen àjjana te lijjantiwuma lu xew. Kon sëñ Cheikh Ndigal li mu def maslaa la. Alaaji Maalik jiite na Cheikh Ibra Fall waxtu timis ba Cheikh Ibra Fall noppee, dégg na ci lu ne, waaye li mu leen wax mooy dafa maslaa sama diine, moo tax ma maslaa ci diine, diine maslaa yàqu ko. Kon Baye Fall bi gën a néew daraja, wax ma la sëñ Cheikh Rokhaya Fall, Baye Fall bi gën a néew daraja mën na wër fu ne, wax ma la takk soxna de, di njaaloo, di def lu ko neex, te ëllëg du mujj fenn. Waaye nag dañuy sàmmonteeg li sëñ Bamba wax: sammaytu ko tarbiyatan wa tarxiyan li kulli man ta'alluqu wa tasfiya. Waaye ñun mooy Yàlla duñ jàpp.
Waaw mbokk yi, ñun ñoo ko dégloondoo. Nee na ñoom mooy Yàlla du leen jàpp. Boroom xam-xam yi dañuy wax lu am solo, mooy ndax ginnaaw nekk kéeféer am na bàkkaar? Amul bàkkaar bu gën a nekk ne bu gën a rëy nekk kéeféer. Nit ki ginnaaw bi nga génnee ci lislaam, lu la neex mën nga def, lu la neex mën nga def. Léegi xaaral ñu tegal leen jàngat yoo am solo yi nga xamante ni def nañ ko ci biir groupe Daaru Sunna. Aha. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki Daaru Sunna, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm. Waaw, fan yi yëpp ñu ngi doon waxtaanee ci bidaa bu rafet, ndax am na gàmmu, ndax bidaa la ak yu demee noonu. Waaye bu ñu tëbee yooyu yëpp, bu ñu bàyyee yooyu yëpp fële na la ay gàmmoo, bidaa bu rafet ak yu demee noonu, lii daf lay firndeel ne la vidéo bi day firndeel ne sufiyanke yi, wallahi lazim, yàq diine moom moo leen tax a jóg. Yàq diine moom moo leen tax a jóg. Gis nga lu mel ni Cheikh Ahmad Tidiane bind na ko pour wane ne wali yi mën na nekk di naan sàngara, di njaaloo, di def lu nekk. Pour lan? Pour wàññi leer bi nga xamante ni moom moo nekk ci moom. Te loolu mu def noonu du ci am benn bàkkaar. Gis nañu fi vidéo boo xamante ni waa ji, góor googu dafa taxaw wax loolu noonu, ne wali yi mën na naan sàngara, mën na njaaloo, mën na def lépp te du mujj fenn, du ci am benn bàkkaar. Am ci sufiyanke yi ñoo xamante ni dañu wax ne kii waxi boppam la. Mbokk yi, comme ku mel ni Katim Touré, mu génn fi ko Cheikh Ahmed Tidiane waxee. Tey jii nii Baye Fall bi ñëwaat na wax loolu noonu, même chose. Waaye man fa muy tënkee wax ji moom mooy fenn, mooy li borom xam-xam yi di wax, ndax ginnaaw ki nekk kéeféer amaan na bàkkaar bu gën a mag loolu? Amul. Nit ki ba nga génnee ci lislaam, mënatoo def lu gën a rëy la nga génn ci lislaam, ndax génn ci lislaam moom mooy bàkkaar bi gën a rëy, nekk yéefar, nekk yéefar. Te ñii moom loolu la, ay yéefar yu tooy xepp lañu. Ndax képp koo xamante da ngaa bàyyi julli, bàyyi woor, bàyyi azaka, màkk, dem màkk ak yooyu yëpp tuub, yaa tuddee sa bopp jullit, waaye yéefar nga. Benn boo ko ci bàyyee sax nekk yéefar, waxuma la nag ngay bàyyi yooyu yëpp nag. Te Aboubacar Siddiq ba mu toogee, ñi nga xamante ni dañoo bañoon a joxe azaka, dafa daf leen déclarer guerre pour xeex ak ñoom, ba ñoom ñu delloosiwaat azaka bi nga xamante ni moom lañ doon joxe. Te ñoom biñ koy def noonu, defuñu ko woon Defuñu ko woon comme ñi nga xamante dañoo féeteerlu woon, ñi nga xamante dañoo féeteerlu suñu jamono ji, jàpp ne azaka waru leen, julli waru leen, dañ leen ko teggile ak yépp tout. Waaye ñoom dañoo juumoon. Seen juumte li leen yóbbee mooy aaya bi Yàlla wax naan: xuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim. Li Yàlla wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jëlal ñi seeni alal azaka pour mu leen di laabal. Ñu ne comme yonent bi sallallahu alayhi wasallam jóge na fi, ñoom dootuñu ko joxeete, ñoom dootuñu ko joxeete. Loolu moom moo waraloon mbir moom. Xam nga ñooñu sax wuute nañu ñi nga xamante ne xam nañ ne lii farata la, lii Yàlla moom moo ko santaane. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam def ko ba ni mu fiy jógee, jullit yëpp mànkoo ne julli, woor, azaka, dem Màkka farata la. Mu nekk ci ponk lislaam yi nga xamante ni nit ki lislaamu mënta wér te yooyu noonu nanguwu ko, nanguwu ko. Léegi ñoom ñu sànni yooyu yëpp ba pare nag bëgg a nekk jullit, ba pare nag ñu bàyyi leen ci loolu noonu, ba pare nag seen xalif général taxaw naan ñii dañoo am jagle, ñii dañoo am jagle. Wallahi laa bi moo tax des fois bu ma gisee ay nit ñoo xamante dañuy jéem a défendre seen xalif général bi sax, man loolu daf may jaaxal. Dama naan ñii xanaa xamuñu lislaam. Koo xamante ni Yàlla la mu daganal loolu la ñëw, loolu Yàlla la mu daganal loolu la ñëw xaraamal ko, ba pare jox ko faveur ay nit, ay millions yi doomu aadama ñu nekk ci continuer ci, duñu julli, duñu woor, ba pare nag nga leen di sant ay ndigal yoo xamante ni pour ñu nekk di ko def ak yu demee noonu, naan ñoom ñooy aar dëkk bi ak yu demee noonu. Ba pare bu ñu waxee ñu ne moom mënul leen dara, te pourtant bu leen santee benn mbir ñu def ko. Ah, su fekkee ni mënuloo leen dara kay, loo leen di yilifee ak loo leen di sante yenn ndigal yi? Jaahil. Ana Cissé ak Wade ak Fallou nañ ñëw. Léegi lii kan moo koy wax ne ko lii nga wax ni baaxul? Tasawuf moom moo nangu lii, tasawuf moo nangu lii. Tasawuf moom mi ngi noonu, ni ma koy faral di définir rek, tasawuf moom mooy lépp loo xamante ni dafa xaraam ñu bëgg koo dugal ci lislaam, loolu moom mooy tasawuf, comme lu mel nii. Waaye tasawuf amul lu baax. Gis nga sañ-sañ bii nii dafa yàgg ci ñoom. Ah, ki nga xamante ni moom moo sos yoon bi, ñaata jabar la amoon? Ñoom ñaar ñëpp, borom rasta yeeg kële, ñaata jabar ak ñaata ñu bokk ndey ak baay lañu boole? Mi ngi noonu. Naka noonu tamit ku mel ni Serigne Modou Bousso Dieng bu ndaw toog na ci plateau télévision di daganal lu ëpp juróomi jabar, lu ëpp juróomi jabar. Ñi moom li yàgg na ci ñoom, mooy xotti war may charia. Ba pare nag bu ñu waxee ñuy jaay ruy làmmiñ di wane ne diine gi am Sénégal amul fenn. Moo tax dama ne leen wax naan waaw, diine gi nga xamante ne moom moo am Sénégal amul fenn, mooy diine goo xamante ne day daganal njaaloo, daganal lu ëpp ñeenti jabar, bàyyi julli, bàyyi woor, ah, ba pare ne ci jullit nga, di wax naan ñëpp Yàlla lañu, di wax naan da ngay gis Yàlla. Ah, diine googu kay amul fenn, fii rek la am.
Waaw, Daaru Sunna, nuyu naa leen, leen di nuyu, di nuyu ñëpp nag, ñu nuyu ñëpp. Ñun moom comme dañoo féetewoo déglu, yenn saa yi ñuy apprécier aussi yenn vocal yi, yenn saa yi tam ñuy laajte.
Macha Allah, mbokk yi, wallahi suñu xol dafa xaw a naqari sax ci kii nga xamante ni dafa féttéerlu, dafa féttéerlu, te vidéo yii nii daf koy def tout le temps. Léegi ñoom ana seen réaction? Seen réaction anam? Bu fekkee ne nag seen kilifa yi ñoom ñooy tëgg tama moom, taalibe yi foog ñu fecc. Bu ñu feccee kenn du leen mën a wax dara. Lii moom mooy tasawuf. Moo tax li may faral di wax rek, ndaw ñi nañu gën a yeewu, nañu gën a yeewu, nañu gën a yeewu. Yii nii yëpp ay misaal la. Gis nga mbir bu fekkee dafa jaar ci sa dund, benn action nga koy gis wala nga koy dégg, warul jaar noonu rek jàll. Yàlla nettali yi ñuy nettali ci alxuraan sax dafa bëgg ñu ciy waaroo, ñu ciy jëlee ay leçon. Lii nii leçon bi ñu ci war a tirer rek moom mooy que ne tarixa moom nii la. Tarixa moom dalay soriloog lislaam. Lislaam bi wér, lislaam bi wér, tarixa dalay koy soriloo. Moo xam ci tarixa bu mënti tënku, ndax ku nekk am nga yoo xamante ni yaa ngi koy def loo xamante ni Boo ko tegee ci balance sharia du jàll, sharia da koy rejeté, te pourtant ñoom ñu ngi ci continuer di ko def. Yàlla nañu Yàlla musal ci réer. Barakallahu fiikum wa jazakumullahu xeyran. Waaye dinañ leen wax leen lépp loolu ne am fitu taxaw wax ko, di ko daganal ci lislaam te mu xaraam, ñun dinañ am fitu ne loolu bokk ci ba pare dénoncé ko. Duñ ci mënti fekk fekk ñu ci.